Que dafa mel ni démb laa ànd ak moom di ko yóbbu lycée Talibou Dabo pour inscrire ko seconde. Bu ñu leeroon ni nii lay demee, kon peut-être duñ ko sax inscrire. Mais dogalu Yàlla moom amul lu ci nit mën. Ku nekk sa destin da nga ciy jaar ba egg si. Faculté de médecine nag yàgg ak naa ak ñoom, parce que am na dentiste bu tudd Abdoulaye Ndiaye, bokk nañ chambre maak moom. Am na pharmacien bu tudd Baye Anne, bokk nañ chambre maak moom. Donc yàgg naa ak yéen, nekkoon naa ci mouvement syndical bi. Kii lañ doon tase, kii xamee naa ko ci ak kii nii. Docteur bi doon wax ba dama ko doon tase ak moom si service médical, foofu laa ko doon gis moom. Donc tiis bu rëy la moo ñu dal. Kii magu Ablaye la, ñoo bokk ndey ak baay. Moom tam il fait médecine à Thiès, il est en quatrième année médecine Thiès. Donc Ablaye ci famille bu bëgg jàng la juddoo, la màggee, ñu encadré ko dans de bonnes conditions par rapport ak environnement Arafat bi nu mu mel ni. Malgré cela ñu tette ko ba mu yegg foofu. Mais daal bu dogal Yàlla ñëwee, amul luñ ci mën, muñ rek lañ mën, ñaanal ko fi mu jóg, fi mu dem gënal ko fuuf, mu fekk fa suñ papa ci biir aljanna bi jaay seydil wujoodi. Waaw, loolu daal gërëm nañ leen, kontaan nañ si yéen. Kii suñu magu papa la, moom tamit mooy turandoowu Abdoulaye, moom lañ ko tuddee. Waaw, léegi ko haalɗon wo mi ɗuman.
Noon kadi en salmini kala mo be yettoode an e innde an e yettoode an.
Léegi mu ngi leen di sant yéen ñëpp seen ñëw ak seen ku nekk ak sa qualité ak sa grade, mu ngi lay sant di la gërëm.
Ɗum ɗo ɓeydi en noon kadi muññintingol.
Lii yokku na ñu mun a muñ.
Hari en muñi.
Ñun muñ nañ sax, waaye day ciy gën a yokk pour ñu gën a mun a muñ.
Hari eɗen toro Allah mo be innde mum e turu mum yo tawto e jam mo accuno.
Nee na mu ngi ñaan Yàlla yéen ñi fi ñëw yëpp, ku nekk dellu sa kër ci say coobare bopp ak ci jàmm.
Ɗum ɗo ɓeydi en anndinde enen maɓɓe fof hiɗen fokkinde, eɗen fota mette ɗen.
Nee na lii mooy firnde ñun ñëpp ñoo bokk tiis bi.
Jooni noon, mette si ari, ko on tigi jaɓira sabi Allah.
Nee na bu naqar ñëwee, ñun ñëpp ñu jàppee ko ci du jóge ci àll, ci ngir Yàlla.
Ko ɗum ɗo woni ko Allah yamiri.
Nee na loolu la Yàlla digal.
Allah no waawi ko ɓuri ɗum ɗo.
Nee na Yàlla mën na lu ëpp lii.
So waɗi ɗum ɗo kadi.
Bu defee lii ne.
Ko immorde e makko.
Ci moom la jóge.
Muñiren sabi Allah.
Nañ muñ daal ndax ci ngir Yàlla daal.
Enen fof ko jooɗaniɗen ko mayde.
Ñun ñëpp li dal Ablaye loolu lañ xaar, kenn xamul fan la ak nan la ak nu muy demee.
Mu demee. Haray en toɗondiri yarlagol.
Waaw, nee na ñaan leen ñëpp daal, na ñëpp muñ.
Haray jooni ɗen waɗde du'a o.
Léegi mu ngi def ñaan pour ñun assemblée bi ñi fi ñëw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بارك آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا ربنا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا بالإيمان كاملين وبالإسلام ثابتين وبالفرائض مؤدين وبسنة محمد صلى الله عليه وسلم متمسكين وبالقرآن عاملين وبالذنوب تائبين ومن الحلال مرزوقين وبالآخرة مرجومين وبنعمتك شاكرين وبطاعتك عاملين ومن معصيتك هاربين ومن البلاء محفوظين، ومن الشدائد محجوبين، ومن الفتنة سالمين، وعند الموت فارحين، وفي القبر ثابتين، ومن النار ناجين، ومن النظر متمتعين، وفي عليين ساكنين النبي الصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم ثبت قلوبنا على دين طاعتك يا رب أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf.
Te ko lonkal ñu def, mën naa am ñoom ñu def déclaration.
Kan def déclaration?
Ñoom étudiants yi mën naa am ñu taxaw fii def déclaration. Lonk ko nii rek.
Ah,
Taf leen rek, baa leen nii rek, gars yi dañu
.
Asalaamaaleykum.
Ligne bi amul problème.
Asalaamaaleykum mbooloom Sénégal yëpp. Maa ngi wuyu si tuuru Cheikh Atab Sagna, président de l'amicale des étudiants de la faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie à l'UCAD.
Seen frère bi nga xamante ni mooy Abdoulaye.
Waaw, tey dañoo regroupé woon tous les étudiants, en particulier les étudiants en médecine, mais aussi il y avait des étudiants dans des autres facultés, pour ñëw fii si kër Abdoulaye Ba nga xam ne suñu frère la, ñoo daan nekk ensemble biir université, juste pour jaale ko te ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare arjanam. Aussi pour rappeler à l'autorité que ñun, représentants d'étudiants à la faculté de médecine, que nous demandons à ce que justice soit faite, parce que li xew ni université du yoon, teguñu ko fenn. Donc ci loolu nag, nous appelons aux autorités compétentes ñu militer à ce que justice soit faite si koo xam ne mooy Abdoulaye Ba te nekk suñu frère si suñu faculté de médecine.
Du ñàkk lii nga communiqué bi nga xamante ni procureur daan na koy def, ban appréciation nga am ci?
Donc par rapport ak communiqué bi, procureur am na li mu wax, médecin bi tamit am na li mu wax, te tamit xanaa kay prof bu dem ba agrégé wax ay kàddoom tamit, yaakaar naa ne teggi ko yombut. Léegi ñun daal lu ñuy ñaan mooy maanaam procureur wax na, kii bi tamit génn na, autopsie bi tamit génn na, naan en tout cas yoon def li mu war a def te na ko def ci yoon tamit.
Alors pour nga xamante ni moom mooy famille bi, ñu ngi doon dégg benn cagnotte bu ñu doon annoncé. Est-ce que cagnotte boobu lu am la, wala bu dee am na tamit, fan la?
Waaw, dañoo lancé woon cagnotte pour atteindre les 40 millions. 40 millions yi nag, après dinañ jéem a organiser wu en comité pour xool nu ñu organiser wu pour jox ko famille boo xam te ne moom la Abdoulaye Ba jógee.
C'est vrai que nag c'est compliqué, yéen a ngi fekk yaay ji ba léegi arrêté wul li nga xamante ni moom mooy jooy ji, donte xelal ko wala digal ko dina jafe, mais lan ngeen di wax waajuram bu jigéen bi nga xam moom moo ñàkk aussi?
Waaw, juste dire que lii fi nekk nii mooy maanaam gis nañ bu baax ne waajur yi affaire bi daf leen métti bu baax a baax, mbir mi métti na leen bu baax a baax, te ñaanuñu kenn ya ñaanuñu benn yoon lii nii amat encore université, parce que gis nañ tellement douleur bala yaay bi ressentir actuellement, te ñaanuñu benn yaay encore amaat une telle douleur.
Jusque là amagul benn convocation wala benn arrestation et que sénégalais yi ñu ngi continuer di xaar. Pourquoi ba léegi nii teewooguñu wala woowaguñu kenn en tout cas pour déglu ko, d'autant plus que am na ay vidéo yoo xamante ni yéen seen bopp yéen a ko publier buy wane ni am na ay policiers yu dugg ci seen chambre yi?
Waaw, li am daal am na, vidéo yi feeñ na. Je pense que autorités yi ak autorité judiciaire ak autorité nekk fi Sénégal ñoo war a être responsable, arrêté ñi def lépp, bépp ñaawteef bi xew université ñu arrêté leen. Loolu seen liggéey la. Ñun lu ñu am mooy maanaam accompagner famille bi, accompagner leen fépp fu ñu mënta dem pour que justice soit faite, te dinañ ko def incha Allah. Ah, am nañ ci yaakaar bu fekkee état bi li mu naan woote depuis le début mooy maanaam état de justice la. Bu fekkee dëgg-dëgg état de justice la, am nañ yaakaar ne kon dinañ jaar si yoon te ndam nañ ko am incha Allah. Donc c'est Cheikh Atab Sagna, président amical des étudiants de la faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie à l'UCAD.